May daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp. Bi nga déggee mu wax la baat yooyu, Eumeu Sène, lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm?
Fadam, gaynde gaynde lu beeg bax bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko.
Dégguma la.
Ma ne.
Ñëwal.
Bax baxlu gaynde gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko.
Su ma la déggee.
Le 3 yàggatul. Le 3 lay safe ci biir géew gi.
Le 3 lan moo fay saf?
Oh.
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew ba?
Waaw, Yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp nee na Franc du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Franc
Gëmuma loolu de.
Comme moom mu ngi gis bax baxlu bi ak tàng tànglu bi.
Waaw.
Forcé wu ma ko sama bopp de, c'est naturel.
Da ngaa baax.
Leer naa la wax.
Ya.
Modou Mbaye.
Ay waay.
Modou Mbaye.
Waaw.
Yàlla mooy maye, mooy xañe. Mais fu la fayda jom. Ci man la ne, du ma tricher.
Waaw, su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a metti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñi ko bëre yi ma seetaan.
Loolu moom moo ko war a bëre, mu bëre ko. Waaye bu ma demoon noonu boobu, bu ma tolloon, bu ma fekkee woon.
Waaw.
Bu ma fekkoon du ci dara, du ci métti.
Franc, sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg. Buñ fa yeggee lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo koy def da ngay xeex ay combat, ay xeex bu doy waar.
Da ngaa tiit.
Xamoo ko tiit.
Ñu gis ay combat gladiateur lu bari moom ngay bëri.
Modou Mbaye.
Eumeu Sène.
Maa ko dàq bëre. Maa ko ëpp doole. Maa ko gën a capable.
Franc bu jóg.
Le 3 lay feeñ. Barki yoon bi, le 3 lay feeñ.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam da ngaa min suuf si.
Mu ne moo la dàq bëre.
Ma ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa min suuf si. Nga ma yaa fi dàq bëre.
Waaw, loolu naa sawar a tontu.
Waaw.
Man maay seul lutteur boo xam ni maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd, soxla ma benn bëy, ay gaynde rek laa leen fàdd lekk.
Modou Mbaye.
Gars yi déglu leen waay.
Modou Mbaye.
May leen ma, lii neex na de.
Modou Mbaye.
Babou Ngomay sa baay ñëwoon.
Ma ne yaa fi dàq bëre. Carrière am les dernières, ces dernières, xoolal combat yi.
Ah.
Xoolal combat yu mu bëre. Xoolal combat yu mu bëre.
Yow combat la bëre.
Yow reporter nga, xoolal combat yu mu bëre.
Kii.
Waaw.
Li mujjee bëre metti na de, Franc.
Le 3.
Ah.
Ci lay capté dixième défaite am.
Moom mi.
Te maa koy jox.
Déggoo ma de.
Ama.
Ma ne.
Ah.
Xoolal combat yi may gagné. Xoolal champion yi ma daan, ñëpp ay jamaa lañ.
Ah.
Man xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji.
Modou Mbaye.
Ku ci nekk deux fois laa la daan.
Saay buñ jugee ñoom.
Woo ma ne ko moom xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan.
Saay buñ jugee.
Ñu mu daan ñëpp boo leen ragale woon. Ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Ah.
Waaye man maag ñooñu bokkuñu. Te ñooñu ñëpp, ñooñu ñi ma daan, am na ñoo xam ne yaa leen indiwoon, yaa leen yabal, yaa leen préparé.
Coow li jaru ko, le 3
Yaa leen préparé comme ba le 3 dina leer. Yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom, nga naan ma ay yaa fi dàq bëre. Yaa fi dàq bëre.
Waaw waaw. Séeréer yu waay.
Da nga am dégg naa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Pëp. Yow pëpp nga rek.
Bañ jàppante di nga xam kuy pëpp.
Mais Eumeu Sène.
Buñ jàppante di nga xam kan mooy pëpp.
Dama lay duma, dama lay daan.
Fadal waay.
Man maa lay xaar ba le 3.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu ma lay xam.
Waaw, yow.
Da ngaa tële, mënoo bëre.
Waaw, baax, mënu ma bëre, wan ma ko bu bés ba.
Mënoo bëre.
Wan ma ko.
Le 3 dama la koy.
Bu bés ba di nga jooy ñibbi yow.
Eumeu Sène. Ama lan la? Eumeu Sène. Eumeu Sène. Lan la sa diggante ak Franc?
Fukki kor
Lan la? Quel est le problème? Tooñ bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la dàq bëre, munoo bëre, lan la? Je vois, damay gis sa regard.
Non, ba le 3 bi dafa ma neex.
Ndax lan?
Non, le 3 bi dafa ma neex.
Nu mu la neexee?
Non, nu muy jege si nii.
Ah.
Damay gën a neex.
Mais ndax lan?
Waaw, dama xam ni coow li léegi mu jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne nga déggee teg champion boo xam ne nii.
Fadam, ñëwal. Coow li buy jeex.
Waaw.
Day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongaño mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii dama koy jooyloo.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mi.
Bala trois yow di nga ci xam.
Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène a ko daan.
Buur.
Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan.
Buur, man maay bëre.
Yow yaay bëre.
Man maay bëre ak moom.
Nekkatoo le premier ministre Modou Lo.
Bala trois buy ma rek, bala trois ay jooy lay ànd ak ñibbi, moo ngi ay mbokkam.
Buur moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade bi.
Ndax lan?
Baax na ba le jour si.
Da nga koy duma.
Yàlla baax na.
Kii daa mun duma, kii kan la fi duma?
Buur.
Wax ma kum fi duma.
Sa Thiès barki de moo Ndiaye.
Keroog bu muy bëre ak sama père Khadim Ndiaye, ngelaw bee ko laal, suuf si dugg ci ngelaw bi, dugg ci bët bi, mu naan ay. Ah, ñu naan dañoo abandonné combat.
Yaakaar naa ne am na solo, Modou Mbaye.
Waaw.
Keroog muy bëre sama père Khadim Ndiaye.
Ñëwal.
Loxo bee dem.
Loxo bi, loxo Xaadim Njaay benn nii.
Waaw.
Ñu naan dañuy abandonné combat bi.
Eumeu Sène.
Mu naan dafi duma kenn kii nga muy duma.
Man bul ma xoolee foofu, xoolee sama combat Gris Bordeaux. Damaa xëy àdduna bi taf seen.
Waaw, léegi combat Xaadim Njaay foo ko bàyyi?
Waaw.
Fii la bëreeg Zallo, ñaata yoon la bëreeg, ñaata minute la bëreeg Zallo? Te boobu Zallo mag la. Yaa ngi may dégg, boobu Zallo mag la, mu nekk ci. Mu nekk Non, loolu Loolu kenn waxatu ko.
Zallo champion la de. Zallo. Zallo champion mag la.
Respect à Zallo. Mais boobu Zallo âge yi, seen âge yi tollowul. Moom foofu mu tolloon di bëreeg Zallo, man foofu laa toll di bëreeg yow, te dinaa la ko won nag, du ma bëreeg yow loolu.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ngay bëreeg adversaire boo xam ne nii Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. Ngay bëreeg adversaire boo xam ne Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw, te yow da ngaa bëgg mbër mi ñëw ci sa kaw. Eumeu Sène, ñi nga daan ci làmb ñëpp dañoo ñëw ci sa kaw, te Franc mi mës ta déglu benn champion ci biir géew.
Kii du ñëw sama kaw.
Lu tax Eumeu Franc du ñëw ci sa kaw?
Non, du ñëw sama kaw.
Eh Franc wuyu kii wu leen.
Waaye kii ay waxu kaso kaso lay wax rek, ay waxu ay kii day coxolaan xelam.
Lu tax?
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
On change pas une équipe qui gagne.
Non.
Franc jàkkaarloog Eumeu Sène nga wax ko loolu.
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
Waxal ak moom.
Ki doon ñëw mooy ñëwaat, te damay ñëw dal sa kaw. Baax na.
Eh.
La ilaha illallah.
Waaw, am na solo, am na solo waay. Dañuy waxtaan de, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Moom baax na.
Bu dee kër séeréer yi bu ñuy waxtaan dañuy tax micro dina leer.
Suuf rek, suuf rek. Mbaye, loolu neex na.
Eumeu Sène.
Mamadou tiit naa.
Xale bi ngay dajeel dafa def lu jafe ci Pikine. Waa gars yi, s'il vous plaît, gars yi, s'il vous plaît. Waa wuy leen Eumeu Sène mu ne ngeen déglu.
Xam ngeen ma.
Xale bi ngay bëre dafa def lu jafe ci Pikine.
Xam ngeen ma.
Dafa dugg Pikine daan fa ay mbër, te dama laa gis, dama laa seetaan ci sa carrière, mbër mu dugg Pikine def fa mbir.
La ilaha.
Eh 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 eh.
Loo bëgg naa ci def.
Waaw.
Modou Mbaye, sama yaram daw na tey.
Sàppali, man damaa tiit.
Wuy ma.
Oh, maa ngi jooy.
Waa gars yi, wuy leen ma fii. Xale bi dafa am lu mu def Pikine te ci sa carrière. Waa gars yi, s'il vous plaît, waay nag, on est à la télévision. Non, lii wateewul si moom.
Ah. Yam doon. Baax na nga ne.
Am doole.
Ba ñëwaat. Xale bi daa ravagé Pikine te dama laa seetaan ñi dugg Pikine ñëpp daje ak yow. Léegi kii ak li mu def Pikine.
Kii le 3 la gëj a dugg Pikine.
Ah.
La ilaha.
Ama la trois la gëj a dugg Pikine ci.
Waaw. Maa la ko wax.
Oh.
Bu ne dootoo dugg ci Pikine, sa ñëw Pikine jeex
Waaw, ba le 3 rek.
Ah.
Ba le 3 rek, ba le 3 yàggatul, le 3 yàggatul.
Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène. Franc jug na sa kanam léegi taxaw.
Waaw.
Li nga gis loo ma ci wax?
Ah.
Li nga gis.
Ah.
Taxaw sa kanam.
Waa entraîné na nag.
Entraîné na.
Waa xale la, am na doole.
Xale la, am na doole.
Waaw, xale la, am na doole.
Ah. Mbokk yi.
Yaay wax ba léegi de.
Ah.
Yaay wax ba léegi de.
Lamb la.
Waaw, maa ko wax.
Yow.
Modou Mbaye, wuyu loolu.
Yaay wax ba léegi de.
Am na doole, xale nga.
Ah, baax na.
Waa mbokk yi, aja aja ci suuf waay. Nabu yaa daan kaay yóbbu ñu ngéwél. Demal jël micro bi nga yóbbu ñu ngéwél. Waaw. Mor Kassé,